Mansour Mbaye, nga ñëw tey jaale si ki nga xam ne mooy Abdou Aziz, yan kàddu ngay dégtal mbokk yi lay seetaan?
Di ko jaale rek ak di jaale mbokkam yëpp. Abdou Aziz baayam mooy sama xarit, Alaaji Ala Ndiaye. Alaaji Ala Ndiaye, Seydi Abdou Aziz Al Amin mi ni tuddee Abdou Aziz Ndiaye moo nu boole. Mu fonk mu bëgg ma ngir kër Cheikh Seydi Alhaji Malick. Bu gàmmu jotee nagam mooy jiitu sama kër ak enveloppe am. Mu fab Abdoul Aziz ne xiirtal ko ci kër Cheikh Seydi Alhaji Malick. Abdou Aziz it ba mu juddoo ba tey. Kon bu amee lu dal ci kaw, ci sunu kaw, ñun ñëpp la dal, ak ci kaw kër xaaj surtout Xaadimu Rasuul yu bari noo ngi fi jóge ca Sëñ Muntaxa. Kon noo ngay jaale Abdou Aziz Sy Boubacar Ibn Alaaji Mansour xalifa général Tijani. Yónnee na fi délégation bu rëy. Sidi Ahmed Sy ngi fi, Abdou Aziz Abibu Sidi Mouhamadou Mansour, Alhaji Abdou Kane bu Seydi Abdou Aziz Al Amin bi daal kenn desul tey.
Lii benn tukki la boo xam ne ñun ñëpp daañu ko fekki, daañu ko fekki. Ñu ñaan borom bi subhanahu wa taala, bu nu koy fekki, Yàlla nañu fekk ñu neex ci nekk ci lu neex Yàlla. Jigéen nag bu sëyee ba génn àddina ba am ngërëmal borom këram, loolu sant Yàlla la. Waaye soxna si am na ngërëmal borom këram, borom këram gërëm na ko bi muy dund, borom këram gërëm na ko bi mu génnee àddina. Kon loolu dal na xel ci koo xam ne jullit la. Yàlla na suufu Tiwaawoon, suuf su tedd soosu sedd ci kawam ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Masawu Abdul Aziz, ndax dafa am koo xam ne bu amee naqar ñëpp am naqar, am na koo xam ne bu amee bànneex ñëpp am bànneex, waaye Aziz bu amee naqar ñëpp am naqar, bu amee bànneex ñëpp am bànneex. Abdul Aziz li ko may loolu mooy mbaax gi nekk ci moom, mooy yar gi nekk ci moom, mooy yëg doomu aadama gi nekk ci moom. Tey boo ñëwee fii ci Géejawaay xam ni Sénégal mën nga ni kenn desul, ñëpp ñëw nañu, kenn amul foo gaare, kenn amul foo jaar. Li waral loolu mooy mbaaxu Abdul Aziz, ndax yëg gi mu yëg doomu aadama yi, ndax nit ñi kenn moomu leen, boo leen yëgee yaa leen moom, boo leen yëgul nag nu bàyyi la fi seeti keneen. Abdul Aziz nag noonu la mel ak doomu aadama yi. Kon bu am na naqar, ñun ñëpp am naqar, ndax sunu xarit la. Am nañu naqar ndax mbaaxu Abdul Aziz, am nañu naqar ndax sunu cofeel ak moom. Yaakaar naa tey ku ñëw ci bis bi tey, yenn saa yi naqar am nga dem ba mu jural la mbégte, ndax boo gisoo gis say xarit, gis say soppe ñu lay jooyle, foo jaar di nga noppi. La Sayfu Dawli waxoon Abu Tayyib al Mutanabbi ne ko koo xam ne boo jooyee ñëpp jooy, boo amee naqar ñëpp am naqar, kooku warul jooy. Kon Abdoul Aziz, yal na Yàlla yokk muñ, ñaan soxnaam si.
Yéen ngeen di ay borom xam-xam, waaw, qualité jigéen, bis bu mel nii jigéen am ko, looy wax jigéen ñi?
Li may dénk jigéen ñi mooy sëy du caaxaan. Yàlla da koo farataal moom borom bi subhanahu wa taala. Bari na kuy sëy fekk seen sëy tas na bu yàgg. Li ci nekk ci jaamu Yàlla kenn xamul nu mu toll. Tey soxna si man wóor na ma ni ngërëm yi ko Abdul Aziz ngërëm ak jooyam yi, xolam bu sedd ci soxnaam bu mu génn àddina, tey fa mu tëdd bég na, fa mu tëdd bég na. Sëy nag foor gi mu foor ak jaamu Yàlla yi bokk na bi ci gën a foor mooy sëy. Rabiatul Adawiya day jaamu Yàlla ba àgg buntu xadara ba. Xadara ba mooy fi nitu Yàlla yiy daje. Ñu ni ko mënoo dugg, mu laaj lu tax, ñu ni ko parce que amuloo borom kër moo tax. Ñu ni ko boo amee borom kër nga jote ak moom sangu farata, pepp ndox bu ne la ci nekk ci yiw moo lay àgg la ci Yàlla. Pepp ndox bu ne la ci nekk ci yiw moo lay àgg la ci Yàlla. Kon dénk jigéen joo xam ne mboolem jigéen juy sëy xam ne aljanaam mën na koo jëlee ci borom këram ci lu gaaw, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jigéen bu julle julli juróom, woor weeru koor, su mënee génne azaka mu def ko, bu mënee dem Màkka mu def ko, am ngërëmal borom këram. Dégg li Rasulaay fu mu daanelee, am ngërëmal borom këram dina dugg aljana te kenn du ko réglé. Kon bari na jigéen ñoo xam ne ñu ngi sëy fekk jànguñu diine, te sëy nag l'islam bii ñu nekk, mbokk yi, ci fulla la mës ci dox. L'islam bii ñu ne Yàlla nee na na nga rafetal jëme ci sa bopp comme ñun Yàlla ni ñu rafetalee jëme ci yow.
Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka. Waaw, Yàlla dellu siwaat ni cër bi nga am ci àddina, yow doomu aadama, bul ko fàtte. Wala tansa nasiibaka mina dunya. Kon muy góor di jigéen, kenn ku ci nekk am na cër boo xam ni am nga ko ci àddina. Kon maa ngi dénk jigéen ñuy sëy ñu gën a fonk seeni borom kër. Jigéen ñuy sëy ñu xam ni sëy du caaxaan, sëy jaamu Yàlla la. Jigéen ñiy sëy ñu bàyyi saa yu ñu meree tàccu ñett ñettal seen borom kër ne ko may ma sama baat. Sa jëkkër bu la fasee ñetti yoon, bala ngaa sëyaat ak moom, faaw nga am beneen borom kër ba noppi. Gis naa ñoo xam ne ñu ngi sëy fekk seen jëkkër fase na leen ñetti yoon, ndax boo nekk ak sa jëkkër yéen ñaar dong, mu ne la fase naa la, 3 minutes ngeen juboo, l'islam ne benn fase, ñaari yoon l'islam ne ñetti fase, donte amul seede, fase bi tàbbi na. Kon bari na ñoo xam ne ñu ngi sëy fekk seen sëy tas na, ndax l'islam ci fulla la mës si dox. Waaw, sa jëkkër bu la fasee ñetti yoon yu bokkul place, faaw nga am beneen borom kër mu mën laa jëlaat. Nit nag war na xalaat sa première nuit biir bàmmeel, mooy guddi gi ngay njëkk a fanaan biir bàmmeel. Loolu kenn ku nekk war na ko bàyyi xel.
Ban borom kër moo war di def saa su ne boo jëlee sa soxna rek ko may naa?
Loolu may naa la sa baat moom, baat boobu dafa jarul gaaw a génne, ndax bari na ko naan may naa la sa baat, may naa la.
Ak bokkam yëpp. Ki dem nag, yal na ko Yàlla yërëm te tàbbal ko àjjana ci barke Seydina Mohamed. Waaye tey damay wax ni réew mi kenn desut, Sénégal ñëpp a ñëw. Président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, li mu am lépp yeble na ko ci dëj bi. Géejawaay ñëw nañu, Pikine ñëw nañu, képp koo xam ne bokk nga ci njabootu làmb ñëw nga, ak opérateur économique yi ak ñi nga xam ne ay promoteur. Waaye Aziz nag, tubaarkàlla Njaay, dadi ñi fi daje di communicateur, bu doon ku mu teral nga dagg benn nopp. Kon communicateur yëpp bu ñu ñëw benn nopp la ñuy déggee. Aziz baax na, yaru na, am na yëg, am na personnalité, am na fula, am na fayda te tabe na. Bésam bii tey ku ne ñëw na fi. Ñu ngi ñaan daal Njaay, bésam bii nga xam ne tiis la, tiis nag Yàllaa koy teg jàmm, aw naqar nit a koy def nit, nga mën koo jàmbat wala nga mën koo dindi wala nga mën koo fay wala nga mën a jéggale. Waaye tiis wii nga xam ne kër gu mu dugg bu génnee nee du gëneen kër, muy kan? Muy ki Yàlla yebal, muy mawti. Mawti ak ab yónneenam day yegg, du dëpp mukk. Kon mawtee ñëw fii rek, mawti dina demaat feneen. Kon daal yal na yeex. Ñuy ñaanal Aziz, yal na Yàlla guddal fanam Njaay. Lépp lu mu gis daal, du xaalis, du matériel, du pouvoir, xamalan la jukko akub jud te kaña ndey te kaña maam ja di kaña. Ama kaña boo ci giiru kaña garmi la, waaye boo gisee bu noonu bëri ci baax bi ñoom tuur leen du ko ja baaxul. Aziz nag daa rafet jukko, moo tax mu am ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ni ñu leen ko waxee ba tey ñu ngi ci dëj bi fii. Ki ngeen taxawal présenté ñu nuy seetaan, sa témoignage sa diggante ak Abdou Aziz Ndiaye mi nga xam ne moom la soxnaam génn àddina.
Waaw, maa ngi jaale Sénégal yëpp, ndax Sénégal yëpp ñàkk. Di wax Aziz Ndiaye, yàlla na ko Yàlla may xolub muñ. Di wax njaboot gi mu fi bàyyi, yàlla na leen suñu borom teg loxo. Ya di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Di wax yàlla na fi géej. Di jaale Aziz Ndiaye, suñu frère, suñu xarit, waaw.
Mais mu mel ni tey lii xew nii, jigéen ñi war nañ ci jànge, ndax bis bu toll nii nga am ko ci jigéen, loolu yombul.
Waaw, moo tax fonk sa jëkkër rek moo wóor, ak muñal sa jëkkër, loolu rek moo wóor, ndax jëkkëram li mu ko seedeel dafa man de yàlla naa am li man yàlla naa ko am, loolu rek laay ñaan. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.